Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné.
Waaw kay, mbokki àddina, mbokki réew mi, comme ni leen ko baaxoo di waxee rek, tey jii ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi nga xam ni ba Sëriñ Mountakha da koo jox waa kër Sëriñ Massamba Diop Sam, muy sëriñ si taalibe yi, waaye teg ko ci loxol Sëriñ Bassirou Diop ba tey moom Sëriñ Modou Diop Massamba. Moo xam mu mel ni taalibe yi bàyyeekoo nañ ci bërëb bi fasanti ko yi, mbooleem ci taalibe Sëriñ Massamba Diop Sam nekk rek teew nga ci liggéey bi, ngir xam ne liggéey bi liggéey bu am solo la, ndax xam ngeen ni Sëriñ Massamba Diop Sam kenn du ko joxu sas muy booy. Loola waral taalibe yi ñoo bàyyeekoo ci bërëb yi fasanti ko yi ñëw fi ci liggéey bi. Mu mel ni dañuy miire, Sëriñ Mountakha daa jox njabootu Sëriñ Massamba miir bu am solo ngir ñu miire ko ba mu daj, teg ko ci loxol Sëriñ Bassirou Diop Petel mi jëwriñu Sëriñ Modou Diop Massamba. Taalibe yëpp nag ñoo ngi nii teew, ne toll ci gas bi, wàllu gas fi ne leen toll, ñoo ngi natt di gas. Suñu mbokki soxna yi ñoo ngi ne ca waañu di liggéey bu am solo. Kon ñoo ngi fii ci miir bi, insha Allahu rabbi dañ fi ñëw indi leen yeneen yu am solo yoo xam te ni muy wàllu liggéey bi, ñu jiite liggéey bi ak yëpp. Kon mbokk yi topp kër gi di Gueuweul Noble TV, yéen a ngi fii ci sasu Jóobeen yuñ jox waa kër Serigne Massamba Diop Sam, Serigne Mountakha jox ko Serigne Bassirou Diop Massamba. Kon incha Allah ñoo ngi ñëw ci kanam indi leen yeneen.
Ma kenn di fandereer te dégg Seex Masamba Diop, xamal ni Sëriñ Masamba Diop Sam sigil na xeet wi sant Diop. Askan wu ñëpp ànd la ba tax ñu naw ko sant Diop. Jëfal na Yàlla sun Borom ci waawi Ahmadul Xadim, te xam ne ruuy Yàllaay borom. Jaaraama Seex Masamba Diop ki jar di
Waaw kay, asalaamaaleykum mbokki àddina, mbokki réew mi, mbokk yi ànd ak kër gi di Gueuweul Noble TV. Tey jii nag ñoo ngi fii ci liggéey bi nga xam ne nii Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou da ko boole njabootuk Sëriñ Massamba Diop Sam, waaye teg ko ci loxol Sëriñ Bassirou Diop moom Sëriñ Modou Diop Massamba, muy miir bi nga xam ne nii sasane ko njabootuk Sëriñ Massamba. Waaye nag taalibe yëpp bàyyeekoo ci bërëb bi fasanti koy mbooleem fu taalibe Sëriñ Massamba Diop Sam nekk rek def nga liggéey bi muy sa liggéey. Mboolem njabootuk Sëriñ Massamba Diop Sam ku ci nekk ànd nga ak say taalibe ñëw jàpp ci liggéey bi, xam ni Sëriñ Massamba Diop Sam aw sa sant booy. Kon lii moo nekk li nga xam ne mooy taalibe yi. Gis ngeen taalibe yi yéene jën am ci liggéey bi, ku nekk fa nga ne yaa ngay jàpp ci liggéey bi ngir bëggul avancé, ndax ñu xam ni Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou moo ko sas njabootu Sëriñ Massamba, waaye taalibe yi bàyyiwul mu del ci ginnaaw. Gis ngeen mbooloo bi ñun takkoo, gis ngeen nit ñi nin àndandoo doon wenn say. Fii boo fi ñëwee doo xàmmee kee sama sëriñ, diwee sama sëriñ wala kee sama sëriñ. Ñëpp dañoo lépp jël lépp jël jëmmi Sëriñ Massamba Diop Sam jiital ko, àndandoo doon wenn say, muy loo am solo. Kon yéen ñi nekk ci biti réew, ñu nekk ci réew yi nga xam ne néew ñu Sénégal mënuñoo ñëw, ni ngeen di ñëwee mooy di bàyyi xel liggéey bi, di indi seeni barkeelu, waaye di ko teewlu. Xam ne fii nii foo mën di ne rek mën ngaa jàpp ci liggéey bi ak noo ci mën a jàppe, noo ci mën a dugal, lépp loo ci def Sëriñ Tuubaa fay la, ndax liggéeyu Seexul Xadim la, liggéeyu Sëriñ Massamba Diop Sam la, di liggéey bi nga xam ne Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou teg na ci loxol Sëriñ Modou Diop Massamba, Sëriñ Bassirou Diop Petañ moom Sëriñ Modou Diop Massamba. Taalibe yëpp bàyyeekoo ci bëri fasantikoo yi, mbooleem fu taalibe Sëriñ Massamba Diop Sam nekk rek bàyyeekoo na fa ñëw àndandoo ngir jàpp ci liggéey bii di liggéeyu Seexul Xadim. Kon yéen ñi wéy di ànd ak kër gi di Gueuweul Lii leen jëlale woon ci kër
Fi ñu taxaw ni mooy xaajale bi. Kon taalibe yi gas nañ 500 mètres, mu des 500 mètres, waaye taalibe yëpp bàyyeekoo ci bërëb bi fasantikoo yi ni digal lu jib ci Sëriñ Mountakha wàcc ci njabootu Sëriñ Massamba Diop Sam. Kon ñoo ngi ci xaajale bi, gas nañ 500 mètres bu ñu xëyee gas ko ne gas nañ ko nii, gas ko côté bële, mu des ñetti 500 mètres. Kon taalibe yi ni topp rek ñoo ngi ci liggéey bi ba léegi, gas nañ 500 mètres, war a gasaat ñetti 500 mètres ci ndigal li Sëriñ Bassirou Diop Massamba. Mu mel ni njabootu Sëriñ Massamba Diop Sam, taalibe yi ñoo ngi fii ci sas wi nga xam ne si nii Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou da koo jox kii di Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Modou Diop Massamba mi nekk taawub Sëriñ Massamba Diop Sam. Mu mel ni taalibe yi gas nan saa yi daanaka xaajal nañ ci digg bi, ndax xam ngeen ni 1 mètre 1 kilomètre carré le Serigne Mountakha jox njabootuk Serigne Massamba Diop Sam, waaye jox ko ki jiite liggéey muy Serigne Bassirou Diop Peteñ, moom Serigne Mat Diop Massamba, moom Serigne Massamba Diop Sam. Taalibe yëpp bàyyeekoo ci bëri bi fasantikoo yi ñëw fii ci liggéey bi ngir barkeelu, waaye ngir liggéey ci yoonu Cheikhul Khadim. Xam ngeen ni nag njabootuk Serigne Massamba Diop Sam liggéeyal Cheikhul Khadim dañ koo doon ci Serigne Massamba, ndax ñëpp xam na ni Serigne Massamba Diop Sam moo dammal Cheikhul Khadim boo goppam ba. Loola waral taalibe yëpp bàyyeekoo ci bëri bi fasantikoo yi, ñu ne ci Europe, Italie ak fu waaye man di nekk, ñi ñëwut seen addiya teew na. Kon lii daal mooy liggéey bu am solo bi nga xam te ni taalibe yi àndandoo nañ ko ngir jóg ngir liggéeyal Cheikhul Khadim fii ci yoonu belal wi, ndax Sëriñ Muntaxa da leen ko jox ngir ñu miire ko ba mu daj. Gis nga ñoo ngi pax mi, ñii natt ñoo ngi natt, ñii gas a ngi gas. Liggéey bi nag di liggéey bu am solo. Kon yéen ñuy topp saa su ne ñoo ngi fii ci liggéey bi nga xam te ni moom lañ jox njabootu Sëriñ Massamba Diop Sam.